Lan moo lay metti? Ah?
Dama si biir de.
Xamoo lu lay metti? Xamoo lu lay metti, Pa?
Sibiru de def na.
Ah?
Sibiru de def na. Loolu riir nag moom. Mooy nelaw daal def na ko.
Mais léegi ma tane, léegi ma tane, incha Allah.
Doo xaar muy ñëw sa accompagnement. Xaaral ndànk ku la gunge. Mënoo demal sa bopp de. Tëjal ma foofu, wéetal ma foofu.
Mais Mbaye, lan moo la def nii, Mbaye?
Ma waaye daf ma fekk ma taxaw rek mu dóor ma.
Kan la?
Ma sax ku ñuy wax Fallou Ngabou.
Fallou Ngabou. Mais loolu fan la woon exactement, Mbaye?
Ñu place Baye Ndiaye, xaritu Baye Ndiaye la. Baye Ndiaye moo tax sax mooy loolu.
Yow da nga ko romb rek wala da nga toog rek jékki-jékki mu dóor la?
Dama toog rek mu Dóor ma. Wan li soxor fépp la am, kenn xamul lan la. Ma toog rek mu dóor ma arrêt sama xamoon xam nga sama gisoo yëpp hôpital kii lañ ma bindal sax nii. Falaa war a dem nii ordonnance.
Mais moom da nga ko xam, yéen ñaar da ngeen mës a am relation wala mës am relation?
Mosuma Relation, xaw ma ko sax. Xanaa di moytu rek.
Boobu Boobu kan ak kan a fa nekkoon?
Boobu gaa yëpp a nga fa, ay ñoom Baye Ndiaye, ay ñoom Ndiogu Baye. Ñoom ñëpp a nga fa, ay seen yëpp.
Ngabou ku muy àndal moom?
Baye Ndiaye lay àndal.
Léegi yow dem nga ci yoon?
Yow dem naa si yoon, waaw.
Déposer sa plainte?
Waaw.
Léegi loola yoon may nga jël wala da ngay bàyyi mu sedd?
Non, lu ma yoon may ma jël. Parce que lii kenn xamul lan la tamit, suñ fa jekkoon daf may rey. Su ma jekkoon daf may rey parce que coow dafa bëri si man fan yi. Kenn xamul daf ma jàppal, kenn xamul lan.
Jékki-jékki rek jóg song la quoi.
Waaw, dóor ma Arrêt, gisoo nii yëpp dafa néew yi quoi, moom laa fa laa war a dem.
Na bàyyi mu sedd ndax ñaan nañ ko.
Ok.
Maa ngi hôpital laa ko dem.
Ok.